Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Askanu Madiana daal di xëy yeewoo naqar ak tiis. Li waral lu ni mel, jenn waay ji wuyoo ci turu Baye Sall Mboup, nekkoon benn dawalkatu saret, amoon lu toll ci 20 at, moom lañu daal di jam paaka. Ki def gi la jëye nag mi ngi wuyoo ci turu jenn waay ju ñuy wax Dawul Coow. Mbir mi nag mi ngi am vers 11 heures bi muy jot ci la jëye ji daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñoo xam ne kat daal di nañuy fekkee lu ni mel, dellusiwaat nañ ci ana lan moo sabab mbir mi lee. Ginnaaw bi sax de moom mi def jëye ju ni mel daal di nañu koy làpp laata police daal di def intervention. Ci lañ ko daal di jël moom yóbbu ko jamono ji ci commissariat bu Touba, mi ngi ci garde à vue. Néewu Baye Sall Mboup jamono ji mi ngi ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Lan nga ci ki ñu faat ni?
Kooku sama xarit la, sama doom la, sama lépp la maanaam. Waaw, ba ci suba rek yaa ngi sooy bëgg am ni lan toog mbaare mu am tey la war a gont ñibbi. Waaw.
Moom tey la waroon gont.
Tey la waroon gont ñibbi.
Moom nu mu tudd?
Sa Baye Sall Mboup.
Baye Sall Mboup. Dañ koo faat tey ci mbaar yi.
Tey ci mbaar yi, waaw.
Ban heure lañ ko faat?
Ay 11 heures presque rek.
Kan la sawaay, kan la Zal mi ñu faat wax loolu, kan la joteel?
Dawul xare. Dawul xare la joteel.
Dawul xare mooy kan? Mooy ki ko rey?
Mooy ki ko rey.
Waaw.
Léegi ñoom ñaar ñoo toogoon.
Waaw.
Ki ko faat.
Waaw. Ak Zal.
Ak Sall kin rey ñoo toogoon.
Waaw.
Ñoo toog si garab gi.
Waaw.
Man maa ngi ñëw di ndekki.
Waaw.
Après bi ma ñëwee, sa waay daal taxaw di ko jox loxo.
Moom Baye Thiaye.
Baye Thiaye ñëw.
Baye Thiaye xaritu kan la?
Xaritu Sall Mboup la.
Xaritu Sall Mboup.
Xaritu Sall Mboup la, waaw. Mu ne ko bu man bul ma nuyu. Loo ma nuyoo ndayam. Cheikh ñooy nuyoo Sall Mboup daa jugum toog ne ko kii sa grand frère la, waroo koo saaga. Dawul xare ne ko da nga koo bëgg a déyta. Léegi xaar ma dem ñëw.
Daa dem ñëw.
Daa dem ñëw. Ma ne bay ñëwaat bi may jéggi tali bi.
Ok.
Laa gis mu koy jam.
Ok, suñ sukkandikoo ci li nga wax daal mooy dawul xare mook Zal ñoo toogoon.
Ñoo toogoon.
Am koo xam ne mooy la ñuy wax Baye Caaya.
Baye Caaya.
Baye Caaya xaritu kan la?
Ah.
Xaritu Zal.
Ñoom ñaar ñëpp seen xarit lañ.
Ñoom ñaar seen xarit lañ, xamante nañ.
Xamante nañ, waaw.
Après nag mu ñëw nuyu dawul xare.
Waaw.
Dawul xare saaga ko ne ko loo may nuyoo.
Loo may nuyoo.
Ok.
Bul ma nuyu ndeyam. Sall ne ko kii sa grand frère la.
Mu ne ko da nga koo bëgg a jëlal paar.
Waaw. Ma ne ko Sall toogal, sa Sall laa toog.
Booba yow yaa nga fa yow?
Déedéet, maa ngi ci ndékk boobu, maa ngi ci ndékkaay bi. Dama ban toog. Ba Sall génn ci xelam sax moom. Léegi ma génn ba jéggi tali bi. Laa ñëwaat ñu ne sa waay jam na ko.
Jam na ko.
Waaw.
Nga xam ne yow daal loolu nga ci am.
Loolu laa ci am.
Laat lay laa tudd.
Ñu lay wax Baye Thiaye.
Waaw, ba tey.
Sànq sa mbokk mi wax na ne yow dawul coow la. Waaw, dawul coow, dawul xare, problème bi ci yow la commencé, yow yaay Baye Thiaye. Yow yaa ñëw nuyu ko mu saaga la. Ndax mën nga ñu nettaleel mbir mi yëpp sa kanam la demee, problème bi ci yow la déparé?
Waaw, dama faa jaar man, dama fa laa doon jàll sax. Baye Sall moom woo, moo fa tax a taxaw sax, moom woo. Na ma alma 100 ma ndékkee, ma yëkkat 100 jox ko.
Moom Baye Sall.
Waaw.
Muy faat.
Ma yëkkat, waaw, ma yëkkat 100 jox ko. Léegi ci laay wax da wax rek di ko nuyu di kaf ak moom noonu rek. Bi ma ko nuyu di kaf ak moom rek.
Dawul xare.
Waaw, di kaf ak moom noonu rek, mu ne ma bàyyi ma. Ma ne ko lan la? Mu ne ma bàyyi ma. Man ma daa koy romb jàll, ci la Baye Sall daal di jóge fee daanaka yow kii day kaf ak yow rek, xam ne kii xamoo ko ci ay problème yi, day kaf ak yow rek. Moom mi fi jaar di la nuyu sax moom moo ko def. Léegi nag après ñoom ñaar ñu nekk si coow li.
Bi ñuy coow lan lañ waxante? Lan lañ wax? Baye Sall daf ko offensé, wax ko lu ko naqari?
Non, avancé wu ko, dana ko kii waroo kaa, kii nii waroo kaa dépassé, ndax kii dafay jaar daal di la nuyu donc boo ko mënta nuyu da nga bàyyi ko. Loolu la ko wax, mu ne ko day wax daana ko xam seen ñëw ci. Ci leen départ loolu daal ci lañ jot.
Après mu def nan, noonu lañ jotee mu daat koy rey, nan la demee?
Waaw, ci lañ coow. Après xam nga rek booy moom seen coow du yem fenn, ñuy jóg di wax. Bañ jógee di wax kee jéggi te affaire bi jeexoon na. Après kee jéggi te ñu yaakaar ne jeex na, day dem daw xare. Daw xare.
Dawul xare moo jéggi tali.
Moo jéggi tali bi dem sa dem dugg sa daral gi génnaat.
Waaw.
Dugg sa daral ga.
Waaw.
Yaakaar ne.
Waaw.
Dugg sa daral gi.
Waaw.
Yaakaar ne affaire yi jeex na.
Waaw.
Ndekete yow moom day wuti ak jam. Man bi may man moom jeexal na, man dama doon dem.
Lan la ko jam, paaka?
Paaka la ko jam, waaw. Man moom dama doon dem, waaye bi may dem fii la ko jam, fii. Fii la ko jam, waaw. Waaw, fii la ko jam, waaw, mu génn.
Rek comme yow coow la ci yow la départ, est-ce que yow dem nga def nga intervention jiim leen a séparé, tàqalee leen ak yooyu noonu?
Waaw, boobu moom séparé nañ leen ba dàqal ba kenn ba ku ne dem.
Waaw.
Ba ku ne dem.
Fan la ne moom après?
Boobu mi nga taxawoon fa di wax ak keneen, moom nekkutoon si affaire Da kaa bett jam ko rek.
bett jam ko.
Moom affaire yi jeexaloon na ko bu yàgg, moom dafa nekkoon di wax ak keneen. Kee moom da kaa bett rek, fekk muy wax ak kee rek mu jam.
Waa ji nga xam ne moo faate, lan nga ñu mën a wax ci moom ki faate?
Ki faate.
Nga xam ne moo rey, waaw.
Non, ki rey.
Xam nga ko?
Xam naa ko, waaw.
Mas naa dugg kaso wala mosul dugg kaso?
Bu yàggul la génn.
Ja arrêté woon nañ ko.
Arrêté nañ ko, waaw.
Fii la dëkk, il paraît que.
Fii la dëkk, waaw, boori fii rek. Saamu sëñ Baaru Xuraja.
Lu muy liggéey moom?
Kooku ay liggéey dara. Waaw, xëy lay def ñëw toog, xam nga. Nekk ci business am. Waaw.
Ok, ki nga xam ne moom la ñu faat muy Zal.
Waaw.
Lan nga nu mën a dénk ci moom?
Sall kay amut kenn problème, mi ngi soog am problème tey ci mbaar yi. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Mi ngi door am problème. Tey bi may fay maire bi, man la àndal, mu ne maire Ndak damay gontu ñibbi, am sa 100 bi ma la dénkoon. Bi ma lebloon démb. Maire Ndak naa ko Doon fay bor.
doon fay bor.
Bor bi. 100 bi ñu ànd ba ci maire Ndak. Mu koy jox. Maire Ndak naa ko naa la namm. Ma ne ko sama waa ji, man naa la gëj a gis. Yaa ngi de, parce que sama waay ga sa ngoon ñoo toog Madiana. Amul ci kenn soxla. Nuy toog, barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais ñu bari dañ ne waa ji ñoom ñaar ñëpp ay dawalkati saret lañu woon.
Déedéet.
Leeral ci.
Déedéet, te dawul saret. Waaw, moom dawul saret moom. Sall moo daan daw saret. Waaw. Moom ci bagaasam nekkoon rek, yaa ma gën a xam. Waaw, adu ko génnal. Waaw.
Ok.
Mais mbaari war nañ cee wax moom.
War nañ cee wax.
Waaw, parce que luñ xëpp ji nga borom saret yi. Te defuñ dara. Ñi fi nekk yor ñooy saret. Ñoo ñooy def kat yi.
Zal moom fan la doon daw, entre Madiana, Garas Daaru wala?
Garas Daaru rek, Madiana Garas Daaru.
Diggante boobu.
Ma diggante boobu, waaw.
Yàgg na fi ñaata at?
Yàgg na fi moom. Yàgg na fi trop. Waaw.
C'est bon.
Bu bayee, bu nawetee day bay. Bu nooree mu ñëw liggéey. Bu bayee jotee mu dellu.
Lan nga ci kii faatu?
Maanaam dëkkandoo lañ.
Ay dëkkandoo ngeen.
Yàgg nañ it, ndax ba ma ko xamee ba léegi nii, maanaam ab yar la ma woon. Te saa yu wàccee bu jógee këram gee, sama bunt kër bi lay toog, jënd reer fii sama soxna, delluwaat këram.
Kañ ngeen gëj a gisee?
Maanaam barki démb lañ gëj a gisee. Barki démb lañ gëj a gisee. Nekk sama xaritu soxna.
Nan nga yëgee mbir mi yow?
Maanaam yëg mbir mi ma ko yëgee, sama place la ma sama mag wooyee. Wax ma ko. Ma am ci lool njàqare. Maanaam sama xol daal sori na lool lool ci moom, koo xamante ni nii mu demee daal, bu fekkonte ne maanaam nit moo koy def jàkkaarloog man bëgg koo def, dana métti lool.
Ñu bari dañ naan dawalkati charrette yi, ngeen baal ma, dañu indiscipliné, yaruwuñ, nangam nangam. Yow yan lan ngay seere ci moom mi nga xam ne dawalkatu charrette la woon te tey mu ñàkk bakkanam, ñu faat ko?
Waaw, moom daal li ma xamoon ci moom, doon na yor saret di dawal, nekk sunu dëkkandoo boo xamante ni muy guddi muy bëccëg ñëpp la def moroom. Te maanaam taxaw noonu taxaw goo xamante ni fépp bu ñëwee fii ñu ne ay magam sax ñun lay def moroom. Foo ko mos a séen moom, boo kafeek moom mu kaf, boo kafut ak moom mu kaf. Ñu ngi ñaan Yàlla daal fa mu jëm gënal ko fii nga xamante ne fi la nekkoon.
Askan wi nga xam ne kat ñoo dëkkee ci gox bii di Madiana, ñi ngi sàkku ci ñu gën leen a dollil kaaraange gile, ndax kat saa su nekk ñu ngi fi wéy di nemmeeku jëye ju ni mel.
Waaw, yow lan nga ci moom?
Man Baye Sall dëkkandoo laa, man affaire bi fekkuma fi, waaye man daal li may ñaan mooy police yi, police nañ ñëw defal nu kaaraange gu ma sëkk fii si mbaar yi, parce que Madiyana mbaar yi tout le temps problème, problème boo xam ne chaque jour nga dégg ko fi. Xam nga loolu sa waay rafetul. Chaque jour nga dégg nu rey fi nit ka, bu ñu waxee ne si mbaar yi la. Waa police nanu dimbali ngir Yàlla, nanu dimbali. Bu fekkee ñoom mën nañ ko, ñoom di jël kaaraange gu ma sëkk.
Man sama dëkkandoo la, maa ngi magam, wax dëgg Yàlla ay xarit benn bakkan lañ, dañ daan déggante lu bari. Léeg-léeg dama yóbbul ay bagages, ñuy seq yu bari yoo xam ne si ne Baye Sall li ma ko xamee daal mooy biig bi ma ko gisee ma ne ko: "Waaw Baye Sall, yow looy def ci dëkk bi? Danaa woo sa baay de." Surtout wax ko ne ko Baye Sall daal mii mu daal di ree, daal ne ma: "Grand, man da daa am loo xam si ne dama koy lijjanti, mais man jekk naa pour war a déplacer wu pour dem." Ma ne ko: "Kañ ngay dem?" Mu ne ma: "Bu ma xëyee damay dem mbaar yi, am bor yu ma fa réglé noonu, am lu ma lijjanti noonu, bu ngoonee ma gont." Ma ne ko: "Ah, boo demul naa woo Baye surtout de." Mu ne ma: "Doom, bu ngoonee doo ma fi gis bu sooba Yàlla." Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Waaw nii." Ma ne ko: "Nii nii laa am." Ma tax mu wax ma lool na ma: "Bu ngoonee doo ma fi gis, grand." Ma ne ko: "Ah, boo demul damay woo baay sa baay de, ndax xam naa ceeb bi moom mënoo ko bàyyi ginnaaw, waaye nag da ngay xam ne ceeb fu ne." Mu daane ma: "Grand, yow koy bu ngoonee na sa xol sedd, bu ngoonee doo ma fi gis." Nii léegi nag li wétu wala mooy koñ bu nekk ña fa nekk ñooy mobilisé wu yu bëree bëri. Suñ gisee loo xam ne si ne jaaxal na leen, buñ ko yar yaral nañ dem fañ ko war a jooytoo, ñu jooytoo ko fa, ñu lijjanti ko.
Dafa am ñu indiscipliné.
Fii macha Allah, macha Allah, fii Fii kay maanaam boo fi jaaree nga xam ni ñëpp a réew, ñëpp a réew, dañoo dansé réew lañ def lijjanti secteur Madiyana bi ñëpp a réew. Lu ñu leen waxal ñoom la. Waaw, lu ñu leen waxal ñoom la, ndax parce que fi mu toll li wér te wóor la mooy nit ku nekk boo nekkee ci sa liggéey respecté ko. Ah, ndax Baye Sall mi tey ji li dajee fii ak li yoo fii nga xam ne Baye Sall taxawaalut, Baye Sall du koy tooñ, Baye Sall defut lenn. Kii ñuy wax nii nag, li may dégg ci nit ñi ñuy wax ne kuñ tëj kaso la génn, barki démb la génn, yurut ab sareet ci arrêt bi. Te comme li waa ji waxoon, nee na borom sareet yi la ñuy wax ne borom sareet yi, borom sareet yi, ndax kooku du sëb boo xam ne si ne dafa bënn ñëw bëgg a bënn ñi ci biir ñëpp. Loolu moo am, dañuy fekk koo xam mbooloo moo xam ne kenn moo ñëw tasaare mbooloo mi yëpp, ñuy dugg ci public bi na sareeti mbaam ya lañ def Madiyana.
C'est bon, d'accord.
Melul noonu.
Merci.
Ñun wax dëgg Yàlla liñ ci xam mooy.
Noo tudd?
Cheikh Modou Seck.
Fekkee nga yëf yi yow?
Waaw, am na lu ma ci fekkee.
Li ñu ci fekkee rek luñ ci mën a dénk.
Bi ma ñëwee si mbaar yi daa toog ci ndékkikaay bi noonu, ñu wax ma ne ma Sall Mbuub lan jam. Sall Mbuub moo doon xeex ban jam ko. Léegi nag waaye maire bi ko wax moom, ba ma ko waxee lii ma ko gëm ma ko moom. Ma àggale sama ndékki tuuti rek mu ne Sall Mbuub mi dëkk Madiyana, ma daal ko fay bàyyi daal di jug dem. Bi ma ñëwee ñu ne ma doo àgg, gars yi téye ma ne ma doo àgg. Ñu ma téewoon ci koñ bi lañ dëkk, man leen dinaa àgg, mënut a ñàkk. Ñu téye ma, ma taxaw foofu ba mu yàgg ma dem. Bi ma dikkee fekk mu tëdd, ma laaj lan moo waral lii.
Boobu ana waa ji?
Kii ko jam maa ngi koy gis carrément, gars yi di ko dóor.
Duma nañ ko.
Waaye def duma woon ko dumay dara moom. Lan ko def moom du duma loo xam ne dañ koo téye nii rek di xaar police ñëw wala gendarmerie, loolu du duma ak dara. Téye nañ ko fa nag moom, ndax képp waaw képp kuy dóor ku ne rek am na kuy taxaw ci wet gi naan Bul dóor.
bul dóor.
Waaye nag teewut moom am nañu ko doon dóor, ci la ko oto bi ñëw jël si. Waaye nag ci leen ma wax man moom li ma xam moom mooy Baye Sall moom bi ma dikkee fekk mu tëdd, fa laa ko toog, fa laa toog ba sapeur jël si ko. Fa laa nekk ba sapeur jël si ko. Bi ñu ñëwee bi mu ko laa jëlee loo xam teg ci lii bi rek la ne faatu na. Léegi ñu daal koy jël daane ana ki ko jam, ñu ni ma nga ne moom dañ ko yeewoon sax ci tànk yi teg ko foofu bañ mu dem. Waaye moom li ci ëpp solo mooy li sëñ bi wax léegi rek, maanaam sëb bu yàqu day yàqu yàqaale boo xam ne yàquwut. Te it nag loolu bala koo def ñu am kaaraange bu mat. Saliou nag moom daa doon koo xam ni amul benn problème, ndax démb ci su guddi la ma woone ma bu subaa dinaa ñëw sa kër ndax damay génn, damay dem tool yi. Ma ne ko waa baax na. Ma xëy dem baari ñu wax ma ko. Bi ma dikkee fekk ko dañ ko jam ay paaka ba mu tëdd. Ñëw fekk naa yaram yëpp daal di yàqu.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.